Di def ba def loo xam ne sax yow du sa liggéey. Kon nag loolu yal na ko Yàlla fay, parce que bu doon da ngay def loo war a def kese, ci li nga war a def rek ngay def, nga yem ci. Mais lii ñëpp a ko wax. Kon ñi ngi lay ñaanal bu baax Jóob, di nuyu Adja Mantoulaye, di nuyu ñoom Ndiaga sama doom bàyyi na mu naa ko trop, ah ñoom Adja Ndak, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, équipe bi, ñoom Ndeye Fatou, ah Mohamed ma nga Umra. Mohamed moo ñu demal Umra, moom tam ma nga fa ndeysaan di bànneexu ci rawdu yonent bi, ndeysaan. Instant bi ñee naa ko nag Makka laa Asaka an tahza bi ru'yati Taaha.
Gént naa dem. Dama gént dem Màkka.
Da nga gént dem.
Jour élection yi ci guddi gi.
Nga ni ma la.
Yor na man kay, yor naa sama bagage dem ba teg mu ne man mbaa tàggu naa waa Sen TV, xaar ma wala téléphone ne leen maa ngi dem.
Léegi dama lay ñaanal. Léegi dama lay ñaanal.
Amiin, amiin.
Ousmane, nga ne nga gént Dem Makka.
dem Màkka. Wallaay ndeysaan.
Léegi ñaanal naa la ci barka Makka, ci barka Madina, ci barka Alxuraan, ci barka Cheikh Ramadan.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yàlla na la biye Makka bett.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga dem Makka.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Te di nga dem incha Allah.
Incha Allah.
Di nga dem ndeysaan. Nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen, bégg leen.
Ah, xanaa delloo la nuyoo rek, ziar la.
Waxtaar darab te nuura.
Waa gis nga.
Tey nii nga def ci marron. Parce que yow tam nag oustaz nag da nga war a simple nag. Da nga war a simple te simple oo.
Kurus gi sax marron la.
Kurus gi marron la.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal kii bi daal daal di Waaw, kan mooy jëlal daal
Waaw, passation passation de service bi lay waajal xanaa. Marron mooy dem, xaw ma kenn mooy ñëw balaa ñëw ko mu ruus.
Dañoo def émission.
Kan mooy jëlal daal Maxtaar yi?
Non.
Am benn internet bu dugg. Mais Mantoulaye, oustaz dafa nduróog Jomaay.
Waaw, wax nga dëgg de, ak sikkim bi.
Kon Kon oustaz mooy Jamaay.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg kay.
Non, xam naa pale moom.
Jamaay mooy oustaz.
Non, xam naa pale Waaw, ma yor wàllu ministre.
Lu nekk mën na ma. Instant bii nii.
Religieux yi, waaw.
Bu ñuy dee yéeg ñi di wàcc.
Man de sama mbokk la.
Impossible n'est pas Dieu.
Ah, at bii nii am na ñoo xam ne ci la ñuy jóge.
Effectivement.
Am ñoo xam ndax Yàlla loolu la wax.
Wallaay ndeysaan.
Nee na Waa.
Yow min huwa fii.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, lu ne mën naa am.
Lépp lu ne mën naa am.
Lu ne mën naa am.
Macha Allah, macha Allah. Tey
Mën ngaa nekk sax directeur RTS.
Wallaay ndeysaan, RTS.
Lu ne mën naa am.
Loolu dama koy bàyyi suñu directeur Bougane. Daa ko bàyyi Bougane rek. Bougane joxoñ rek, incha Allah.
Lu ne mën naa am. Maanaam wàllu presse bi yooyu noonu, man dama bëgg ñu jox Bougane ministre boo xam ni, ministère boo xam ni dina ko mën a gérer, moom tam mu doxal, mu prouvé, ñu xool moom tam lan la mën.
Qualité.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu laa bëgg wax, ñu jox ko loo xam ni dina liggéey, waaye ndaw ministre bu mën a kii.
Wallaay ndeysaan.
Tout est possible.
Ndaw ministre bu mën a kii.
Fu mu toll nii, dans la vie.
Tout est possible, dëgg la.
Lu impossible n'est pas Dieu.
Dëgg la.
Tout est possible.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu nag ci français yi, dégg ngeen.
Waaw, mais Bougane mu war a njaab dugg pale noonu rek, xam lu xaw a bëri dose tuuti na, xam nga ndar ndar la.
Wallaay ndeysaan.
Moom lay jël.
Doxinu ndar ndar nag.
Xaw a njaab yooyu, waaw. Xale nee nañ jëm pro, xooloon pro doxo band yi pro di njaab di dugg ci dugg ci pale bi.
Wallaay ndeysaan.
Non, commentaire yaa ngi tëj dëkk bi.
Image bu rafet.
Rafet. Waxtaan jëlal.
Image bu rafet. Image Bu xoolee.
Sénégal. Sénégal.
Ak léegi ni Sénégal dalee.
Waaw.
Daawoo toog benn weer te doo dégg jàpp nañ diw.
Waaw.
Manifestation.
Ñëpp tiit.
Ñëpp tiit.
Kenn nekku ci jàmm.
3 at yi ci ginnaaw, Sénégal taxawoon ci foo xamante ni baaxul.
Metti woon na. Ba ñëpp doyal Sénégal, ñëpp bëgg a génn.
Ba ñëpp, bien sûr.
Ñëpp doyal ah.
Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne man dañoo ne oustaz marché Dior lañ nekk. 2024 moo ma téye Sénégal.
Dëgg, waaw, luy xew ba xam lan la. Non, lii rek moo mën a nam ah.
Waaw, moo taxit alhamdulilah ñu sant Yàlla.
Lii rek moo mën a nam. Ñu sant Alhamdulilah ci xéewal gi ñu defal.
Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xéewal bi ñu En même temps yi di sant monsieur le président de la République.
ak bëgg gi ñu bëgg. Waaw, def na lu rafet tam. Waaw.
Nag franchement, nit bu defee lu rafet, danga koy wax.
Dëgg la.
Ndax bu ko neexoon mu salfaañu. Bu ko neexoon mu jaxase.
Mu xëcc population bi xëcc.
Bu ko neexoon mu forcé comme ne Ablaye Wade forcé woon troisième mandat. Ablaye Wade, bu ñu fàtte ne dafa forcé troisième mandat. Mais def ko.
Wallaay ndeysaan.
Génn ñëpp.
Dëgg la.
Bàyyi ñëpp ñu bokk.
Waaw.
Démb mu dalal rakkam. Dalal xaritam. Ku xool image bi rek dina xam ne troisième guerre mondiale fii la mujjee woon.
Waxtaan rek.
Image bi di nga xam ne Angleterre, ba mu jàppalee France ba De Gaulle daw dem Angleterre.
Waaw.
Allemagne nangu Paris. Waxtaani fii la mujjee. Ba tey lii am am. Kon nag ñi ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Sulhul Hudaybiya la ko indi.
Jeex na.
Dialogue la.
Dialogue rek.
Mënut a ñàkk ah.
Xiwaar. Moom la ñuy wax xiwaar. Xiwaar faaw Kon nag ñu ngi sant Yàlla ba li fi awoon ak li fi amoon, Yàlla bu mu amati.
Mënul ñàkk. Amiin yaa rabbi.
Sénégal fi mu jëm, Yàlla na dàq lool.
Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala di ko dénk ci suñu bopp, mais di ko dénk Sénégal.
Wallaahi.
Yàlla teel ñu Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Del xool ku gën ci ñun nga jox ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Doxalal ñu suñu réew.
Wallaahi.
Suñu ndaw réew, Yàlla na nga def ci ñoom jom ak fulla ak fayda.
Allahumma amiin. Amiin yaa
Suñu kilifa diine, Yàlla na leen fi yàggal, taxawaleen, xaar leen, sàmm la ñuy gën a taxaw population bi.
Amiin.
Kazalika it.
Suñ kilifa aada yi, ndax Sénégal dafa am nu muy dundee. Dafa am kilifa diine, am kilifa aada.
Dëgg la, te ku ci nekk am nga rôle booy.
Waaw, am nañ rôle booy jouer. Suñ kilifa aada yi ñoom it Yàlla yàggal leen fi, ñoom Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mbaye Peex, macha Allah, ak consort kooku yëpp.
Dëgg la.
Kon nag franchement contenté moom laa am moom, wax dëgg Yàlla. Di nuyu nag téléspectateur yëpp ak téléspectatrices yi. Di la nuyu yaa Seyda bu baax a baax, di am mbégte ak contenté toogaat ak yow.
Yaa Umu Si.
Waaw, yaa ndey Umu Si, ndeysaan.
Saa sama soppe.
Yëg na léeg-léeg may nelaw ba ci digg bi sax mu ne ma yee leen Maxtaar, xanaa warul def émission. Moom moo ma gën a sonal moom sama yaay.
Ndeysaan.
Wallaay la azim.
Wallaay ndeysaan.
Sama yaay ñu ngi koy nuyu ak sama papa, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu Pa Ousmane.
Pape Ma Yacine borom
Pape Ma Yacine borom Gingineew. Ñoo bokk Gingineew. Waaw.
Ousmane.
Di ko nuyu, di ko ziar Ousmane. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di am mbégte nag ak kontaante ci acte bi nga def démb, macha Allah. Di nuyu waa daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñoom ñëpp. Di nuyu waale taw ba sëñ Modou, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Ousmane, al microphone amaama yaday.
Réew mi ñëpp am mbégte. Ndax président day nekk xale. Bu demee ba nar ñoo jaaxal, ñu lagg ca baayam ne ko waxal ak sa doom ji.
Waaw, waxal ci moom.
Xam suñu am président bu am baay.
Maanaam ñu am kuñ koy booleel daal.
Président yi fi amoon yëpp amuñu baay.
Kuñ koy laaxaane.
Waaw, président bu nekkee xale.
Très important.
Bu demee ba jaaxal, ñu lagg ca baayam ne ko Waaw, waxal ak sa doom ji nag.
waxal ci moom nag. Waxal ci moom.
Waaw, ndeysaan.
Fekk papa ca tool ya.
Pale tamit war nañ faa dem.
Waxal ci moom.
Pale tamit war nañ faa dem ngénte, ndax mosoo dégg pale la ñuy ngénte tey.
Kii ngénte la bëgg a dem nag.
Waaw, laaxu pale.
Sidi, kii ngénte la bëgg a dem.
Laaxu pale. Pale ma may ngénte man maay Maay invité ñu war a ñëw.
Kii ngénte la bëgg a dem.
Ndaw protocole yu bëri.
Wallaay ndeysaan. Ñaari daam yi tamit baax na ca pale ba, ndax ñëpp am fitu takk ñaareel. Macha Allah, li ñëw daal lépp am na solo. Di ziar Sëriñ Boubacar Ndong la sant, Sëriñ Boubacar Ndong. Sëriñ Boubacar Ndong ci Madinatu Rasul ak sëñ Alaaji Ndong borom dëkk ba, ak Oustaz Ndong, Oustaz Alaaji Ndong, macha Allah. Bu ñu leen tuddee nag xam ne waa kër Baye Moustapha Ndong lañ ca Gëñik, altu Gëñik. Kóor googu mooy borom Madinatu Rasul. Nga daan ñëw mën la yonent bi fii la te toogoon. Sëñ Touba jaar na fi léegi. Ñu may ko bis bu rëy daaka, muy daaka mu koy def sax bu ñu waree samedi bu njëkk. Ren le 13 lay tombé ak le 14 foofu ca Madinatu Rasul. Di ci ziar ñëpp, di ziar waa Gëñik ñëpp, macha Allah. Waaye nag di ñu jeexalee ci imam Mouhamed Niass bu leew na Niassène Seyda.
Waaw.
Journée boobu moom def na ko keroog la 15 fan ci weeru koor, mooy jour ba mu ubbee woon jumaa ya.
Waaw.
Ne damay julli ji.
Imam.
Waaw, corona bi du dara, ay caaxaan la, ñëw nañu julli, bàyyi nañ jumaa yi ñu tëj.
Waaw.
Coow la am ci, ñu yóbbu ko ca commandant ba wala commissaire ba jël si ko. Mais mujjewul ci dara, dañ kaa bàyyi mu dellu, waaye jumaa yi ubbi. Kon imam Mouhamed Niass, Samba Thioro Fall, Samba Diayla Niass, doon nga sa baay, doon nga sa maam, surtout maam Khalifa Niass, noonu la war a mel. Boo mel noonu tooñ, ndax ku nàmp meew boo galee tër am na foo aw.
Leer na.
Nit noonu la war a mel, macha Allah.
Léegi.
Waaye Moustapha Ndiaye marché Sor, jaaykatu cuuraay, jaaykatu parfum.
Moustapha, gis nga ko sama cuuraay yi de.
Waaw, ndeysaan, am na yu jotoon a kii, mais xam naa Ah,
Foo ko def?
Kii.
Jotoon a kii.
Kii fan?
Ah, bokk woon ci kii bi. Buñ kiiyaatee Moustapha kii.
Moustapha, jox ko ceeg-ceeg rek.
Am na
Bu ko yóbbante, bu ko yóbbante Mohamed, bu ko yóbbante Ousmane, joxal ma ceeg-ceeg.
Non, am na yu kii woon après dañ la kii yow. Ci beneen kii bi kii nga kii.
Mooy li kenn mësu koo gis yéen.
Waaw, pour dafa am première vague, am deuxième vague.
Am deuxième.
Corona bi. Waaw, deuxième vague bi ci ngay bokk. Moustapha, kon Seyda ci deuxième vague bi lay bokk, incha Allah.
Moustapha li ma naqari na ma de.
Première vague bi bokkutoon, ci deuxième vague bi lay bokk, incha Allah. Préparé ko ci cuuraay yu neex yi.
Moustapha
ca Ndar Géej marché soir di leen ziar yi ñëpp rek. Réew maa ngi, yàlla na Yàlla am jàmm, Yàlla na fi jàmm yàgg Seyda.
Amiin, maa ngi nuyu ku baax.
Umpaañ Ndey Ja mi ngi lay nuyu.
Sama umpaañ maa ngi koy nuyu.
Ziar ndeysaan.
Ku baax.
Ca ñaari tali.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ca benn tali, benn tali.
Umpaañ Ndey Ja, borom teraanga yu bari yaay buy nuyu naa la. Jàppul la, macha Allah. Di nuyu nag suñu xarit boo xam ni moom it ci ñi nekk ci réew mi la.
Macha Allah.
Baax. Sage. Gore. Nekk ku diñ, nekk ku am personnalité. Taalibe Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni jaar na ci kër gi. Bàyyi fi taraas, ñu koy jooy ba léegi kenn fàttewu ko.
Ndeysaan.
Gis nga ni ñuy jooyee moom i nii. Noonu lañ koy jooyee. At la fi def.
Ndeysaan.
Adduna bi yëpp ñun ñu kontaan, suñu xol sedd. Mu daal di ñuy rombaat daal di dem.
Mooy kan?
Muy Hamidou Diop.
Ah, d'accord, ndeysaan.
Waaw, bu Touba TV.
Touba TV, waaw.
Sama xarit, sama soppe, nit ku baax.
Baax.
Nit koo xam ni nekk nga ci béréb ba jóge fa. Toppaat béréb bi di defar.
Wallaay, wallaay.
Am barke Alxuraan, toppaat béréb bi di defar.
Foo ko fekk Rek ba
Wallaay ndeysaan, Jóob la sant.
Li ne gis nga bëñam boobu li ci ne moo ne ci xolam. Parce que bari nga koo xam mi nee nañ gaynde bu la jubee di ñëw ba nga gis ay bëñam ba jàpp ne lu baax la bëgg, bis bu yegsee nga xam lépp dëgg la. Mais am li ngay gisee ay bëñam, am loolu moo nekk ci xolam, te ndawalu guddi la nag.
Macha Allah.
Ku daj da ngay yaakaar ni yow kese la. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Parce que li ngay xamee nit ku baax mooy nekk ci béréb ba jóge fa ba pare continuer waat di doxal. Kon yow nit ku baax rek mooy def loolu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla Yàlla aar la. Mënoon nga ne nekkatuma ci kër gi, sama yoon nekku ci, Mais li ngay def, Yàlla dina la ko fay te ñëpp dinañ ko wax ndax ñëpp ko xam. Yàlla Yàlla fay la Diop, Yàlla defal la jàmm ci barke Alquranul Karim. Léegi ma bàyyi leen ñu indi kii bi, nu mu tuddati, élément bi, après ñu doxal. Ah kon maam ñu dem.
Yéen ngi defar kër yu bëri. Man de xale laa, du ma xale, du ma xale, mais damaa yéex a sëy. 37 ans laa xëy 2021. Sama jëkkër takk ma ne ma ñaareel laa nekk na yor, dafa amoon ñaareel, abandonné ko. 10 mois la ko abandonné laa la wax, jëm un an. Xëy xëy rek man mii ne ma duma mën a ñëw, damaa feeb, sama yaram neexul, damaa demoon lijjanti ay benn papier doomam. Ma ne ko ah luy loolu, togg naa sama reer pare, mu ne mënumaa ñëw. Ndekete yow boobu dafa dem waxaale ak ñaareel ba dem fanaani ca moom. Ma woo sama aawa ne ko waaye yow ana diw? Mu ma fanaanu foofu démb, damaa yaakaar ne grève yi ngeen grève moo tax mu ñëw jeudi bi vendredi. Ma ne ko déedéet. Mu ne laa ilaha illallah, jànq may ma takk sama écouteurs yi, kon diw tëdd na sa diw. Ngoon jot ma woo ko, mu ne ma du ma mën a ñëw. Ma ne ko diw de nga ñëw, mu ne du ma mën a ñëw. Ma ne ko da nga wax lu tax mënoo ñëw nag? Ajjuma samedi ba dikkut, ndekete yow ma ngay dem fee. Ma tëggal ko raas. Mais bi ma takkee nag, bi ma tëddee, am na suñu dëkkandoo bu ñëw ne Fatim mi de def na ñaareel la, mais du ñaareel de, waa ji dafa abandonné ñaareel ba, mais tasuñu. Lan la ci sharia wax? Yow magum jëm borom kër nga fen ne nga baal ma ci kàddu gi, aw ma ñaareel, abandonné ko 11 weer wala 12 weer, xëy xëy ba mu neex la nga delluwaat ca. Loolu sharia luñ ko def, luñ ci wax? Man dama ko ñaan baat, neexu ma nag, ndax damaa ñànku 37 ans, 38 ans, mu ñëw tuur sama ndaw dem, damaa jooy. Taalibe Seex laa de, xale laa. Ma ñaan ko Yàlla, ma ñaan ko Yàlla, ma ñaan ko Yàlla, ba tey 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 nii ma toppaat. Ma ne ko Yàlla tere, Yàlla tere. Góor ñi ñu ngi toroxal jigéen ci biir kër gi, ñu ngi toroxal ci biir jigéen ci biir kër gi. Man de dinaa ko tey bu ñu tëroon si kanam jàkka, dinaa ne ko góor gu bon a ngi nii, góor gu mun a war a ngi nii, góor gu saay-saay a ngi nii. Wallaahi magam ji mbokk ndey bàyyi. Ma ne ko li may jooy mooy sama ndaw gii umee naa ko fu ne, fu ne laa ko umee, fu ne. Ma feebar 4 ans tëdd jóg, ñu naan ma métitu biir bi jàm ko yàgg gi, boo tëddee, boo tëddee nga ñëw ne waaw sama ndaw gi wan ma ginnaaw. Damaa jooy ba Yàlla fóot samay teem. Leen ñaanal daal seen équipe bi.
Macha Allah, jaajëf. Mu ngi noonu, ma bàyyi Ousmane.
Waaw.
Dégg nga li xewati ci góoru torompo.
Góor ñee defati.
Mooy yenn saa lisaanu àll day am.
Bee passé jigéen ña defoon, waaye tey góor ñee
fi ma daanoo sànq rek naan lépp looy def rek nay leer.
Nay leer, looy waxati.
Nay leer, looy waxati nay leer.
Looy defati nay leer.
Looy def bul tatone, bul tànd, bul lépp lay def rek na leer naññi.
Dëgg la, dëgg la.
Góor a defati. Jigéen yàgg naa def, waaye góor tamit yàgg naa def.
Defati ngeen, defati
ku ne day def, defati nañ. Li ñu def nag mooy li nga xam ne moo gën a bëri na ci réew mi. Yenu saay jigéen dana tax ñu def ko, yenu saay tamit góor dana foo gim foo. Ndax wu xëcc sa mbubb te xëcc, am ñoo xam ne ñàkk a jot le mbubb moo tax ñu xëcc sa mbubb. Am na ñoo xam ne ni dañoo complexe, am na ñoo xam ne dañoo waye di, am na ñàkk fayda. Ndax dafa bëri ñoo xam ne bu ñuy ngoro dañ ciy jiital ay fen yu bëree bëri, bëri na ci réew mi. Bu ñuy ngoro dañuy fen, duñu wax dëgg. Te daanaa wax ne foo wax dëgg am fa mburu, boo foo fen am fa mburu, boo foo waxoon dëgg ñu diwale ci sokola bàyyi la nga dem sa yoon. Kon wax dëgg dafa jafe lool nag, lool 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 lool. Mooy ci ngoro da ngay dem di ngoro ji, macha Allah, da yaa ngay toog loo njëkk a def sa téléphone, nee na yaa ngi wax daanaka sa mécanicien oto, te wóor na ma yaa gën a xam ne amoo oto. Ah mais dafay am. Ah dem du ngoro ji war a ngoro ji fee ca parcelle unité 7 wata mbaar suñu mutala, jël car rapide wala jël tata bi, jël tata ba case ba daal di wàcc, daal di upp benn taxi fay ko 100 wàcc mbaaru suñu mutala, na ko cornel ñu xam ne taxi la mu laal moom laa laal. Ah ci biir taxi bi ngay solee sa garam bu nan leer garam bu soñoo kaa sol ci biir car rapide yëpp am na ci. Mais fen yooyu ngay fen, naxante yooyu ngay naxante, toog naan sama conteneur bi, directeur port sama xarit la, directeur kudd sama waay la, dik ko ay liggéey, lépp da ci am ci ngoro gi. Moo tax na bu ñu demee ba sëy am ci biir nag, sëy am fen yeeg noonu fen tàmbalee génn nag, yooyu nag maa sëy bu naqaree la ñu am.
Dëgg la.
Sëy boo xam ne tas mën na ci am, lépp mën na ci am.
Ay jëppante.
am na jigéen Ah ay jëppante. Am na jigéen ñoo xam ne tamit ñeneen di fen, ko leen fenul doo leen ngoro, ko leen fenul doo leen takk, te waa ji dañoo bëgg ndaw si lool. Wala def na ci xaalis bu dul jeex, ñu dem ba fin ba borom 4x4 ñëw taxaw, waa ji ñëw gaare range, ñu xam waa ji xam ne bu fenu rek ay am. Waaye danañ jël ngorom gi soxnaam si te def daj na ci lu nekk, moom tamit ma ngay tàmbali, ma ngay tàmbali. Waa ji ñëwaat tam indi range mën naa am da kaa loué mbaa mu abbu ko. Kon dafa am jigéen ñoo xam ñoo bëgg fen, ñooy fenloo góor ñi.
Aliou Fall bu Kaolack nee na nga wax li nga wax, nga ne ko lan mburoog sokola noo ko waxee? Aliou Fall.
Ku fen am fa mburu, boo waxoon dëgg ñu diwla ci sokola. Ku fen am fa mburu, maa ngi koy dégg sànq kilifam ñu koy teg, macha Allah.
Aliou waa ñu ngi koy ñaan bu baax. Macha Allah.
War ngaa laaj nag nu mu mujjee campagne am ak Moo doon campagne
Ah sëñ boobu, sëñ boobu. Aliou moo Aliou.
Gis nga de. Doon na feebar boo xam ne ni fépp rek la wulee ñam nekkul ci ngoro kese de, ci liggéey beeg dañoo dem ba nit ñi ay fenologue lañ, dañoo dem ba dañoo tàmm fen. Wax dëgg daal di dafa jafe danger bi ci te dañ koy def ba tàmmal ko seen bopp.
Danger bi nekk ci fen dafa mel ne
Yor sa téléphone, maa ngi Tamba, ab garab romb la naan la Yaraax, Kastoor, ah si marine, sita marine jëppal laa jëm. Nga xam ne kon lii ñoo fen a fen ba yàq seen bopp. Téléphone naan maa ngi Tamba, ab car rapide wala di fëgg naan Tilleen laa jëm, marsa ngelaw lay jaar. Ñu xam ne loolu wax dëgg Yàlla Tamba amu fa. Kon nañ bàyyi loolu. Gis ku nekk am nga koo war a takk, ku nekk am na kuñ la war a bàyyil. Sikkal ba ca jàjj la ak jag-jagal ba ca njaañ. Am na ñoo xam boo waxoon dëgg yor ay 4x4 duñ la nopp. Kay nekk ca koñ ba di dawal Jakarta, di weñaaru ak di wengal kap, kooku lañ nopp parce que mbëggeel moo mel noonu. Am na koo xam ne Tamba la taxaw yor téléphone am, allo, maa ngi nii Tamba.
Waaja Tamba ne yor téléphone am.
Car rapide bi romb ko fëgg naan maa ngi Tilleen lañ jëm, Tilleen ak marché ngelaw. Gis nga kon loolu dafa bëri ci réew mi léegi, fen yi. Kon nañu wax dëgg, ku nekk boo waxee dëgg ka nga war a takk da takk da nga ko takk. Mais ñàkk a wax dëgg léegi bëri na ci ngoro gi lool. Xam naa bu ñu duggee ba ci biir oustaz danañ gën a xuus, ndax sëy yi nga xam ne ay fen dana ko tas, wala fen dana ko gën a dëgëral wala.
Balaa may ñëw ci oustaz, mais xàcc geeg bàcc gi, lan moo ko waral?
Xàcc geeg.
Xam nga fen yi dafa yaatu, même ba ci bérébu liggéeykaay day am. Da ngay gis koo xam personne day liggéey, dañ ko jël di ko liggéey. Mais dina génn fenal patron bi fen yoo xam ne.
Waaw.
Ni patron bi maa ko yóbbu fii. Maa koy defal lii. Lii maa ko yor ci kër gi. Ku ma neexul lii du am ci kër gi. Da ngeen seen ay employés yoo xam ne dañuy wër di ko wax.
Am na patron yoo Patron yoo xamante ni ki leen di fenal, patron yoo xam ne ki leen di fenal lañ gën a fonk, ndax kookoo nekk ci biir société bi di xool ñiy taar rek, ñi yéex a ñëw, mu koy fenal patron bi.
ndax ay nit yoo xam ne ay con lañu.
Patron bi nag bu amee koy fenal ci yoon mu la leer na ko mu tamit waa ji dana ko fenal, ndax day dem di wuy téléphone naan waa ji laay wuyu, ñu xam ne waa ji lay wuyu, mu ne maa yor këram, maay def nangam ak nangam. Toujours ki lay indil moo lay yóbbu, Maa yor ay cimmikaayam.
maa koy yóbbu fii, maa yor ay cimmikaayam. Am na ñu mën a
ki lay indil moo lay yóbbul. Mais élection yi dañuy campagne ba ci yàgg gis ku ñëw mën na jomaay lay dee, xam nga yaay jomaay sa kër sikkim bi ma dee la dee daal dem na. Xam nga li mu ko war a wax, noo xam nga nga wax wax yuy xóot. Bu ko defee nag boo bëggee dóor ëllëg keneen, wala nga photo ak jomaay tey, wala nga photo ak kenn ku siiw tey, boo bëggee dóor gars yi noonu nga leen dóore. Am na ko xam ne day wër di photo ak ñu siiw ñi, photo ak célébrité star yi.
Mottali ko làmmiñ.
Mottali ko làmmiñ, booy dóor noonu ngay dóoree. Gis koo xam ne Sénégal buy xëy indi CVM ne damay liggéey si, buy xëy ba signé contrat am chaque jour 8 heures lay xëy, chaque jour 8 heures lay xëy, bu demee ba miin ma ngay xëy 9 heures ma ngay daw. Sénégal daal dafa mel ni dañoo feebar. Te feebar gi ñu feebar nag, Jomaay mënu kaa dindi ci ñun.
Déedéet.
Jomaay.
Feebar gi ñu feebar, Macky defu ko ci ñun, te Jomaay du ko dindi ci ñun.
Dee leen wax président.
Sénégalais.
Waaw.
Feebar gi ñu feebar, Jomaay Macky defu ko ci ñun, te Jomaay mënu kaa génnee ci ñun.
président
Ñun ñooy fóotum suñ fóot suñ biirum néeg.
Waaw.
Daal di waxtaan jubóo, xam ne ñun ñoo sikk, nañ defarwaat. Bu ñu xamee ñun ñoo sikk nag, nañ tey xam ne 3 weer ak 4 weer ak 6 weer taxul réew mi dox. Bu am na ñoo xam ne ni buñ dawaloon benn weer rek, wala gis naa am ku tàmbalee organiser benn mouvement naan Jomaay dégage. Ma ne bala ngay dégage kay mu jël nguur gi. Yow ku jëlagul nguur gi nga naan dégage. Nañ tey def nànk defar suñu bopp, ñun ñoo sikk, kenn sikkul.
Dëgg la, jërëjëf Guèye.
Ñoo sikk.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon dóorkatu marto yi ak trompeur yi nañ ko bàyyi, tromper jigéen ñoo wax ko loo xam ni dara du ca dëgg ba tàkk ko. Am na ñoo xam même seen carte d'identité télé bi ñu yor ci la ñuy tojee àddina. Diw maa ko yor fii, maa yor ay cimikaayam, maa koy defal lii, lu ma waxul te kër ga du fa am naa nga fekk yëpp dara du ci dëgg.
Te fexe ba am WhatsApp boo xam ne numéro États-Unis la.
Ni waaw.
Yaa ma koy ubbil indil ma ko.
Est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Bi ma nekk États-Unis la quoi.
Bi waaw, di F di Fekk di génnoo réew mi.
la demoon fenn.
Donc yooyu yëpp ngi fi. Kon nit ñi nañuy mooy nañuy bàyyi xel. Gis nga man nit boo waxee nga li al arab naan kalim tuaraf, waxal ñu xam yow yaay kan, ñu xam sa personnalité. Gis nga nit ñi bu ñu dof. Arab danaan ana ana laysa huwa. Kii toog naan la man la man la du ca taggu du ca dara. Du ca dara. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ lañuy mottali ko. Sama lii bi, sama laa bi, man ba ma demee fii, man lii man laa, fekk dara du ci dëgg. Kon nit ñi parfois nañu yeewu. Góor gu ñëw jëlaa la bat si commencé nga toog ko mën a commencé na waaw magasin bi kii bi ceeb bi wàcc na kii beneen ma non waxuma magasin boobu, non boobu c'est bon, réglé naa ko démb parce que démb kii bi conteneur ceeb bi ñëw na wàcc nañ ko. Non waxuma boobu, bi nekk fële laa wax, bi nekk fële, bi nekk Bourguiba fële ci kii bi bagage yi wàcc na ba baax na, ok baax na. Léegi xam nga nooy def, wool Samba ne ko conteneur bi war a ñëw ngoon na réglé affaire yi parce que man dama xaw a jàpp quoi, dina xaw a kii. Léegi moom na dem mi ngi lay dóor, yow ndaw si mi ngi lay dóor ah. Na dem Dakar bu ko defee mu réglé. Non yow après yow dinaa la am na man léegi de toute façon naa la envoyé léegi sec bi. Comme ça nga mën a régler correcté affaire parce que xam naa temps yi sonn nga te vraiment jàpp nga ci, donc man oo ma jot, mais ça va, dafa am ci ma nekk dóor kat la.
Kese dóor kat la.
Dóor kat la. Gis nga ñi mu doon dëgg. Seen personnalité la ñu àndal.
Seen personnalité la ñu àndal, mën ngaa bañ a xam sax lanu man ak la ñu am, parce que dan lay wan sax loo xam ni doo ko foogee. Après boo duggee ci ngay doog a xam ñamu doon laa wax de. Mais moytu leen, moytu leen dóorkat yi.
Surtout.
Moytu leen dóorkat yi, oto yi dañ koy loué de. Veste yi sax dañ koy loué, veste.
Wallaay ndeysaan.
Billaay, oto yi dañ koy loué. Am na koo xam ne da lay programmer, xam ne yow nga matérialiste, xam ne yow ci alal ngay dox ak xaalis. Mu programmer la, mu jaral ko mu ut 1 million boo xam ne ci la def programme am yëpp pour jàpp la. Mu jaral ko un mois boo xam da koy loué oto, mi ngi fii ci réew mi de. Loué ay veste, ut parfum bu neex pour gondi la. Bu ñëwee kër ga tasaare fa xaalis, yorul dara. 1 million kese la yor, ci la def programme am. Bis bu la ne ciif ba takk la bu dugal ci kër gi, ci nga xam lépp dëgg la. Maxtaar, damay dégg ñu naan fen boo fen pour am sa soxna, pour gagner confiance am. Damay dégg ñu naan dëgg la, foofu laay njëkk a duggee ak yow. Ndax loolu dëgg la? Ndax fen dina dagan sax ci ay couple?
Waaye ala kulli xaalin, laaj nga laaj bu am solo, ndax ñu bari dañuy wax ne fen ngir sa digganteeg soxna fasu, fen wu dagan la. Mais dañ wax ne fen la woo xamante ni mënees na koo dabaatal.
Fen ngir sa diggante comment?
Maanaam pour diggante bi gën a baax.
Nga koy fen.
Waaw, ngay fen sa soxna comme li nga posé.
Ngoro, ci ngoro gi wala ci biir D'accord.
Ci ngoro gi, ci ngoro gi laay waxee.
Ci ngoro gi.
Dañoo ne fen sa soxna ci ngoro na nekk fen woo xam ne mën nga koo dabaatal. Exemple, soxna si dafa ne man de bëgg naa sëy koo xam ne day mokkal sa biis ma, ndax mu ma ciy jiite safaa witar. Yow mbokkaloo ko sa biis ma, xam ne mën nga koo dabaatal balaa ñuy takk sëy.
Nga ko mokkal naa ko.
Bu ko defee nag.
Waaw, bëgg naa nga leeral fen wi.
Jar a leeral.
Waaw kay.
Bu ko defee nag, balaa ñuy takk wala buñ takkee sax, balaa muy sëy si, yow di nga dem ci yaa sayda mu jàngal la sa biis ma, ndax fen la buñ mën a dabaatal. Boo ko teg am naa oto da amoo xeer.
Te yaa ngi waaj a jënd oto.
Fekkee nag yaa ngi waaj a jënd oto, te oto bi yow sax pare nga pour jënd ko, kon fenoo ko, ndax da nga ne ko carrément maa ngi ci procédure oto boobu, da nga koy wax dëgg, kon ko yaa ngi waaj a jënd oto. Ndax fen mooy loo xam ne la nga wax newu fi, la nga wax nekku fi.
Mais
fekk naa Maxtaar ci biir plateau bi, ñu ñëw fekkuñ fi Maxtaar, boobaa fen nga.
Mais saabi isma bi nekku fi.
Waa, mais si moo tax ma Moom laa la wax ne la mën nañ koo dabaatal.
Mais mën nga ko dabaatal. Waaw, parce que mën na dem jàng ñaari ay
Moo tax ñu ne la boo ko fenee ba pare, boo ko fenee ba pare, gaawal dem jàng ji sa bis ma.
Loolu leer na. Mais
Kon boo fenee oto bi tam nga gaaw dem jënd oto.
Waaw, bu fekkee ne yaa ngi ci
Waaw, lu ñu mën a def dabaatal
Lu ñu mën a
lu ñu mën a def dabaatal. Mais fen boo xamante ni yow mën nga toog un an mënoo koo defar, mënoo koo réaliser.
Ah, visa.
Am naa visa, maa ngi voyage di ñëw, temps yi dama ñëw vacances, te yow passeport sax amoo ko. Fen woowu dafa xaram.
Xaram. Dañ ci profité ci temps bi. Kon léegi lépp loo xam mën nañ ko dab dabaatal rek, moom mën nga ko fen, mën nga ko fen ndaw D'accord.
Sa soxna si, waaw.
Léegi bu ñu jógee ba ci biir sëy bi, da ngay gis ay góor yoo xam ne dañ koy utiliser ci biir sëy bi, ba ci ay ñaari wujju, ñu am ñaari jabar di fen. Soo waxee ñu ne la ah, loolu dafa jar a leeral ah. Soo waxee ñu ne la non non, Fen ba fen pour ñaari jabar yi juboo, fen pour lu defar sa sëy dagan na.
Aw ma ñaareel.
Am na ñoo xam ci biir sëy bi lañ koy utiliser.
Waaw, bonne question. Fen ngir defar sa sëy boobu jaayis la, mooy fen yi nga xam ne dafa dagan, mais nan lañ koy fenee?
Waaw, nan lañ koy fenee ci biir sëy bi?
Mooy tey ñaari way dencante yi am nañ problème, yow yaay say daa, yow la ñuy wax ndiig li, yaay intermédiaire bi.
Waaw.
Nga dem ne yow Fatima, xanaa xamoo ne Maxtaar yow rek la bëgg. Weddi ko, jëlal sa téléphone woo ko nga xool, te boo amul sens sax moom suba dina la woo, ndax yow kese la bëgg, bëggul lu dul nga delluwaat ci sëy bi. Ba nga ca génnee nga daw dabiwaat ci Maxtaar. Maxtaar, yëg nga ne Fatima yow rek la bëgg, te boo ko woowoon léegi mu jël la. Xam nga waxoon nga Fatima ne ko Maxtaar boo moytuwul dina la woo, nga daw dabi ci Maxtaar.
Waaw.
Bu ko defee bu gisee appel bi rek daf naan ko yaa Seyda la ma waxoon dëgg la.
Démb sax am na yu rëy yu ma wax ci yow ay mbaax. Yooyu tam baax na.
Merci beaucoup. Yooyu ay fen la yoo xam ne dafay defar. Moo tax ñu ne
Nga naan man jënd na la benn basin bu rafet sax, mais ñemewuloo koo jox.
Moo tax boo demee ci Soo demee ci Zajru Qulub, Cheikh maam Cheikh Seydi Hadji Malick indi na ko, maanaam fen ngir al islaahu zaatil bayni, yéwénal ñaari diggante yu yàqu.
Fekk loolu amul.
Mais nga fen, ku ci nekk nga wax ko ak mbaaxam ak rëccu bi mu rëccu.
Waaw.
Ku ci nekk nag di xaar sa morom. Bu ko defee bu appel amee rek wala tànk bu doxee ñëw rek, nga ne waxoon nañ ma ko, kon dëgg la.
Comme Yàlla tere, man ak Ousmane, Yàlla tere ñu am benn problème, nga xam ko, nga woo Ousmane ni ko: "Waa Ousmane, dama la gis yow ak yaa Seyda am ngeen problème, mais yaa Seyda keroog li mu wax ci yow ci lu baax.
Merci beaucoup.
Fi mu ne nii mi ngi la jëndal benn cadeau, bëggul ko jox yow, nga nekk di xuloo ak moom. Mais yow noo mënee li yow kii li muy wax ci yow xanaa yëgoo ko?" Xam nga Ousmane day am surprise, parce que boo moytul Ousmane jàppaloo ne yaa Seyda loo xam ne dafa garaaw, nga profité dem ci yaa Seyda.
Indaale cadeau ba jox.
Joxaale ko.
Ni ko yow yaa Seyda, lii fexeel ba jox ko Ousmane. Parce que Ousmane li muy wax ci yow. Mais bu ma ko yëg yëguma tinuma. Mais Ousmane, yow kii sa soppe la. Yaa Seyda, yow def nga erreur. Yow amoo ku la bëgg gën a bëgg comme Ousmane. Bu ko defee la nekkoon ci kaw Ousmane day teggee
Bu ñu gisantee rek ku ne day defar, bu ñu gisantee rek ñu songante, ku ne di yàkkamtee far gis sa morom. Noonu lañ doon def. Mais ci dab dabaatal bi bala ngay dem tey moom naan ngaa émission moom.
Tarkal.
Pa Ousmane du ne pa léegi nu mu tudd Naïm. Naïm mi.
Dama ko gëj a gis, mi ngi fi.
Waaw, par guddi la ñëw. Naïm gis na Fatou ba kaa takk ñetteel lañ mën a wax ndax am na ñaareel.
Bu fa ñetteel de.
Ah déedéet, waaw, bëgg na kaa takk Ñaareel, mais ñaareel bi ñoom ñaar ñi ngi dem tribunal di ñëw.
Bu fa tudd ñetteel.
Te leer na ko moom dana ko libéré moom, mais xam nga libéré ko rek. Mais leer na ko dana ko libéré ndax ñi dem tribunal di ñëw. Naïm nee na dootul jëlati moom sooda moom. Mais kooku mën na nag te bu waxee Fatou ñetteel laa lay bëgg def, Fatou du nangu ndax xalaatu na doon ñetteel.
Waaw.
Boobu dab am moom sëy moom dana jeex moom.
te jàpp na Jàpp na ni fas moom dañuy sooda dañ koy fase.
Waaw, dana fas ndax mi ngi dem tribunal.
Soodaa nga dem.
Boobu dab dabaatal la wala fen dafay am.
Waaw, loolu nag moom du dagan. Xam nga lu tax? Comme que fase amagul.
Amagul.
Te ci diggante bi ñu ngi dem tribunal, ñu leen di renvoyé waat. Mën na génn àddina ci diggante bi te boobaa jabar ji da ngay doon.
Waaw, ba léegi jabaram la.
Te bu duggee ñetteel lay taxawee, wax nga
Mais dig na sooda ni mais macha Allah, mais dig na sooda ni ko kii dama koy fase.
Ak donte dig na ko.
Ba mu d'accord ak sooda ba takk sooda ba sooda ñëw ci kër gi.
Mais fase ko.
Mais faseegul kële.
Waaw, loolay problème.
Mais dig na ko.
Dig na ko.
Ba sooda loolu moo tax.
Parce que bu juboo amee rek ñetteel lay taxawee.
Waaw.
Daa waroon xaar nag ba mu fase ko mu door a dugg.
Léegi faseegu ko.
Xamul tax. Borom maqaama nee na añ jazal xurru ma waada. Gor lépp lu mu diggee day xaar ba mat mu door ko def.
Léegi fase na ko ci lislaam.
nga Bëgg koo matal. Matagul di ndax dafa diggee kese.
Waaw.
Yaa Seydi, léegi fase na ko ci lislaam léegi. Léegi kayit ya moo jeexagul xam nga.
Waaw, fekkee nag ci islam la comme ni nga wax. Merci beaucoup.
Waaw.
Waaw, moom ñett waaye mën na ko amatuma ñaareel.
Effectivement, amatul ñaare ci islam.
Ci islam.
Ci lislaam,
mën naa leeral wala. Wala
da koy leeral ne ko man sama soxna bàyyi naa ko.
Bàyyi naa ko.
Mënatuma koo takkaat ci islam. Ndax teqali ko nañ, mais ci àdduna bi ñu dund nag. Maa ngi dem tribunal di dem di ñëw.
Taxawal foofu.
Léegi nag xam nga Waaw, léegi xam nga ba ñuy fas sëy bi, dañoo ne ñu ngi ko fas ci farata Yàlla.
boo jàllee day jaxasoo, taxawal. Sunna Muhammad.
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolee it mooy teqi sëy bi. Buñ tekkee sëy bi ci loola, mën na wax Faatu mi mu bëgg a takk ne ko yaay sama ñaareel, te effectivement mooy ñaareel ci farata Yàlla ak sunna Yonent bi.
D'accord, donte maanaam këyit yi ak tribunal ba ñoom tasaguñu.
Ndax islam xalamu tribunal bàyyi ko xel moo tax.
D'accord, léegi Maxtaar, xale bu jigéen bi ñëw na sëy si ci condition yooyu.
Macha Allah.
Gëm na ni moom ñaareel la, gëm na ni kee dañ koy fase.
Mooy kaa bi, waaw.
Léegi nag ñëw na toog, moom ñaareel la parce que parewul pour nekk ñett. D'accord, léegi ñaar la, ñu jekki-jekki rek juboo am ci diggante bi. Léegi waa ji jëlaat ko. Léegi ndaw si ñaareel bi ban position day wax waa ji danga ma wor ndax danga ni woon, parce que am na ay sëy yu ciy tas.
Waa ji da koo fen.
Jëlaat ndaw si. Léegi te waa ji wax nga sëy bu dee ci dina tas na, mais bu dee tribunal tasagul, mais seen xol tam xëy na tasagul, mais gëmloo na ñaareel bi ni ko te pare naa ci moom. Léegi ñaareel baa ngi toog di sëy, dem na sax xëy na ba ëmb, ñoom ñaar gisewaat.
Mu takkaat ko.
Nobantewaat, mu ne ko dama koy takkaat indi ko ci kër gi. Léegi dafa woor ñaareel bi wala waa ji li mu def am na ci droit?
Waaw, waa ji li mu def am na ci droit, mais nag war na ñaareel bi ndax ñaar day am, ndax am na droit takk ba ñeent, am na ci droit, mais nag war na ñaareel bi ndax ñaareel bi li ko téye ci sëy bi mooy wax kàddu gi mu ko joxoon may ko confiance pour mu mën a toog. Kàddu googu moo dem ba fecceeku. Ñaareel bi moom du mus a amati confiance ci jëkkër ji, sëy ba moom du neex.
D'accord.
Waa ji am na droit ndax weesoogul fi ko l'islam limité la.
Waaw.
Waaw, bu ñu bàyyi xel question bi, am na droit ba kat, mais nag weddi na waxam, weddi na parole am.
Léegi war.
Waaw, war la te parole boobu moo fi téewoon ñaareel bi. Comme que fecc na problème, sëy ba xam naa ne dina yëngu lool.
Ñaareel bi su ko neexee moom mu tas.
Waaw, ndax ñaareel bi li nga ko mayoon ci confiance gisatu ko ci yow, même bu fa toogee te ñaanut baat sax.
Waaw.
Yéen
seen diggante dootul neex.
Même waa ji ndaw si ne woon ñaareel nga fase ko. Ñaareel bii nga toogloo ko fi. Mu ñëw nekk ñetteel it. Seen sëy ñoom ñaar du neex. Moo tax gis nga ki am, gis nga yaa Seyda, yëg nga ne ñaari jabar wala ñetti jabar wala ñeenti jabar, ku ragal Yàlla dëgg moo ko mën a yor.
Dëgg la.
Ku ragal Yàlla dëgg moo ko mën a yor. Ndax nekkul lu yomb, lu jafe la.
Léegi kooku ñu fase woon noonu, am na ci cas boo xam takkaat nañ ko, indi nañ ko ci kër gi, mais waxuma la sax takkaat bi ko waaj a takkaat indi ko, mais daf ko jël sax teg ko ci kaw ñaareel bi. Dem ba nga xamante ne nii Kër ndaw soos mu fase woon. Xam nga parfois góor day am seytaaneem.
Day am seytaan.
Am seytaaneem. Takk na lay indi la, mais kee mu rayante ne kee mooy seytaaneem. Yow sa li lay arrangé mooy ñoom ñaar ñu bañ a juboo. Ndax xamante nañu, mindir nañu, mais bu ñu juboo ngay am problème. Ki ma lay wax ni dañoo juboo, mais finalement ñaareel bi dem na ba nga xam ni gisatul waa ji. Léegi ci kër kële lay dem. Te ñoom ñaar problème bu ñu am ci lañ ko takkee bi indi ko ci kër gi ah. Mais nee na ma Seyda, pour te dire, gisatuma waa ji. Yenn saa yi lay jékki-jékki rek ñëw ci kër gi, mais léegi ànd naa ak jabar ji mu fase woon, ñoo juboo léegi. Waa léegi tam loolu mais na tam de.
Waaw, loolu kay jëkkër ji ñoo góor ñi ñoo defati rek. Xam nga góor, damay wax ne fen baaxul ci kenn. Gis nga yaa Seyda, yëg nga ne 365 jours yi benn fen la ci Yàlla di baale.
Benn fen mooy ban?
Benn fen non, maanaam boo fenoon 365 jours yëpp.
Benn rek la lay
boo jéggaloo, benn fan la la Yàlla di baal.
Dëgg la.
D'accord.
Comprendre nga wax ji? Xoolal fen. Alkadibu yu jaanibul imaana. Fen dalay xañ ngëm Yàlla.
Waaye yow waxal lii, waxal ci lii yow.
Moo tax gis nga jigéen bu ko jëkkëram commencé fen, rawatina mu nekk jigéen ju jub, du bëgg ci sëy bi dara, day
Wallaahi la azim.
Koo gis muy fen, ngëm Yàlla nekku ci xolam. Ndax buur bu toll ne Yàlla ne arrahmanu ala al arshi stawa, mag mu toog ci gongu naayam, nga yëngal gongu naay ba. Nga yëngal gongu naay ba.
Kon fen day lan?
Day yëngal arsh.
Non, kon gàngunaay ga ñu ngi koy sonal nag. Ñu ngi sonal gàngunaay Yàlla gi de.
Gis na li sonal
Ndax ay fen yu toll ni jabal Uhud ngay dégg. Ousmane.
Li sonal nit ñi.
Ousmane.
Waaw.
Ousmane, fi Maxtaar nekk dafa am solo. Ousmane dafa yonent bi waa ji dina ko ndax jullit dina sàcc? Mu ne mën naa sàggan ba sàcc. Ndax jullit dina mooy Yàlla? Mu ne mën naa sàggan ba def ko de. Maanaam lépp jullit mën naa sàggan ba def ko. Bu mu ko nee ndax jullit dina fen, dafa ne ko mukk.
Al muuminu laa yakzibu.
Mukk, jullit du fen mukk. Maanaam fen moom bu ko nit xësee ba def, jàpp ni kii mën naa def lu nekk. Ousmane, loolu la ñàkk gëm sa bopp la wala ñàkk ay valeur la wala lan la?
Xam nga ki naan sàngara bu waxee lu ko neex yëpp ñaan ah diw la dafa màndi. Waaw, ki mooy Yàlla ci boppam la ko yemale, ku dem tëdd ak jigéen ci boppam du ko yemale. Mais ki fen kooku mën naa ñëw jaxase réew mi, taal réew mi léegi.
Tas àddina.
Tas àdduna bi.
Teqale ay xarit.
Boo demee ba fen ko dootu la wóolati ba mukk.
Mukk ci àddina.
Am na ci droit.
Nit bu ma fenee.
Waaw.
Ginnaaw xam nga weer wi léegi mu jeexate, léegi ñu seen tooti. Boo ne weer wi feeñ na, du ma la déglu, du ma la faale. Te mën naa am sax gis nga ko. Mais dag maa dëkk a fen. Da ngaa tàmm nit ñi di fen. Loo wax dañuy dem ba loo wax duñ ko def dëgg. Nit day fen di fen di fen ba lu waxati sax fen lay doon. Nit di wax dëgg di wax dëgg, lu mu waxati sax fa dëgg lay doon.
Hadis la.
Hadis la.
Yonent bi nee na: Iyaakum wal kadib, maa ngi leen di moytandikuloo fen.
Ndax fa innal.
Ndax fen. Nit dina fen. Di fen di fen. Ba ca kaw asamaan. Kaw asamaan laa lay wax de. Malaaka yeeg ñëpp xam ni diw fenkat la. Ñu jël loolu wàcce ko ci ndox mi, ku guux ci ndox yi daal ni ah diw de fenkat la. Maanaam da ngay dem ba ñëpp dañuy xam fenkat.
Fenkat.
Malaaka yi ci kaw ñëpp dañuy xam ne diw mi fenkat nga. Comme boo nekkee nit ku dëgg aussi, da ngay dem ba da ngay am garaat. Moo tax man la li nga wax nii xadis la.
Fi nga duggee sànq bi may jox sànq.
Waaw.
Maa ngi fàtte.
Maanaam ci ndax loolu complexe la wala ñàkk gëm sa bopp la wala dara. Yii xeet yu doyet yii nii.
Wala ndeysaan. Lépp ngi ci biir, lépp ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Da ngay gis koo xam ne ni macha Allah bëgg naa ndax société bi li wax sànq bi départ, société bi moo dem ba feebar, ñoo dem ba feebar. Dañuy dem ba pour ñoom mbub mu rafet mooy nit. Dañuy dem ba pour ñoom oto bu rafet mooy nit. Dem ba pour ñoom kat kër gu rafet mooy nit. Te yooyu yëpp mag ñi fi lañ ko fekk daal koy jël teg ko fenee. Nit ci boppam dëgg kàddu mooy nit. As gor kàddoo gën a gaaw ci moom fetal. Diw moo la ko wax, diw de lu mu la wax dëgg la. Mais loolu jar na dund waaye diw lu wala ko wax, diw de lu mu wax dëgg la.
Wax dëgg la.
Diw de lu mu Al amin kay fi lañ ko fekk.
Naqari na deret de. Waaw.
Gars yi gëmuñ ko ba pare mais tuddee ko al amin.
As-sadiqu al amin.
Al amin. Lépp boo ko
Naqari na deret de. Waaw.
Suba sa mu joxaa la 1000 francs yi nga ko dénkoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais jox nit junni muy sant gërëm naan ko naan la li nga ma lebal, li nga ma dénk, kontaan ca lool. Ba mais nit fii ngay gis ko xam ne donn na ay, jël na ay alalu ndono ay jarbaatam avant ñuy màgg lekk na alal ja. Avant ñuy màgg nangam ak nangam. Gis kuy dem di miraas ji fexe na ba fen ba la jël miraas ba takk ñetteel ba. Kon nit ñi ñoo feebar, li ñoo foog ne alal.
Nga wóolu nit.
Nga wóolu nit war la wala mu nax la, lekk sa alal,
mu fen la, lekk sa alal, nax la, jaay say bagage, la jaay say matériel.
Dañoo jàpp na léegi alal ak Yii nii mooy te yii du ay nit. Gis nga mbir mi jub kese la. Mbir mi jub kese la. Jub moo tax garab yu daar, garab pot lampe yi benn xale du ci yéeg, mais garab yu daar yi ci la xale yi di jàngee yéeg. Garab yu daar yëpp moo tax nga boo jubee nekk ci koñ, xale yi kenn du la fonto, ñëpp lay ragal. Mais gis nga boo dëngee nekk ci koñ, xale bu wax joxoñ la. Mag ñi daawuñ nangu sax ngay dox ba caag ab jigéen tasanteeg yow am baat bu mu la wax. Bokkuñu, mais fenkat yi mooy tax ëllëg nit wax katu dëgg bi daal di ñëw wax, ñu ne non, dañ koy boole ci ñële. Moo tax yenn saa yi fen da ngay dem ba yàqal sax ñeneen ñi nga xam ne moo fi am awoon, moo fi awoon. Moo tax nit ki loo mën neel waaw, loo mënul. Nit ki sax Seyda dana la sant dara nga ne ko mënuma ko, day fier ci, day kontaan ci yow. Ndax nit ki boo ko ne mën naa ko, ba mu def ci projet am daal koy waajal ne ah ngoon kat dañ ma yónnee benn envoi, war naa cee ndogu, mais nga bañ kaa yónnee, mais yaa ko rey. Parce que tax nga mu ëllëg mu war a dem ci Maxtaar wax ko ko, mu day basé wu ci diw, te diw boobu noonu moo ko rey parce que loo mënul Tas nga yaakaaram.
Di la xaar nga tas yaakaaram. Fen nga, tas nga yaakaaram. Jërëjëf.
Kon loo mënul neen mënuma ko. Macha Allah, pour nit ñi noppalu, mais fen dafa bëri lool ci réew mi.
Bari.
Seyda.
Maxtaar, nuyu waa Sen TV l'officiel.
Waa, di nuyu Pape Niang.
Nuyu leen, waaw.
Ziar.
Nuyu leen bu baax.
Ñu ngi ñaan kenn lu jàmm, di nuyu Abdou Adjamay.
macha Allah.
Nday Fay, ñu ngi nuyu di ziar Soda Seck.
Ay Samba Ndiaye
Yow it bëgg nañ la, macha Allah. Yàlla leen Yàlla taxaw baax aar.
Macha Allah.
Abi Samba.
Sama yaay da doon wax naan looy def xam ko, loo lu ñuy lépp la ñu xam, lépp la ñuy wax. Da nga ko da nga mën nga koo bañ a dégg, mais lépp la ñuy wax.
Dëkk bi réyul.
Xam nga Yàlla bi mu ne inna alladina qaalu rabbuna Allah, lu mu ca teg Maxtaar, suma staqaamu la wax. Maanaam ñi nga wax ne dañoo gëm, ay jullit lañu, Yàlla mooy seen borom. Ba pare nag daal di jub. Maanaam jub gi mooy dëggu rek.
Wallaahi.
Ousmane, ba yëg nga ne am na ay nit yu bon tey ñoo xam ne bo dañ, maanaam li ma jublu ci bon gi mooy yu baax yañ doon def, banañ ko te nit ñee leen yàq.
Ñu baax ñu doon def tam banañ ko.
Bàyyi nañ ko, waa fekk nit ñi ñoo leen yàq.
Foofu war nga faa profité de.
Waaw.
Parce que kii mooy kan moom? Kii damaa jàpp kii bi ko koor gii nii. Wala politicien ñoom ñu doon suukaru koor, mais koor gi joxe wuñ ko.
Ba lu xew nag yow?
Moo ma jeexal, loolu lu baaxoon la.
Waaye yow, man maa ngi nuyu sëñ Mor Gueye sopp na bi.
Waaw, Mor Gueye sopp na bi.
xaritu Njaga.
Wallaay ndeysaan.
Boubacar Diallo maa ngi koy nuyu moom tam, macha Allah, bu Guinée. Ñooñu maa ngi leen di nuyu.
Cheikh Mass Diouf de may woo, Cheikh Mass Diouf.
Ndeysaan.
Parcelles Assainies, man xaw ma.
Ah, kon yow joxaguñ la suukaru koor.
Cheikh Mass Diouf laa ci bindoon, mi ngi may woo ca Parcelles Assainies. Fi ma wooyee de baax na xaw ma yaay kan ah.
Man de maa ngi xaar maa ngi xaar Bugaan Njaxam mi ngi seetaan, Yàlla fekk mi ngi seetaan. Maa ngi xaar, man mooy sama président.
Wallaay ndeysaan. Mais nag réew mi dafa xawuta dafa xawuta kii, dafa xawuta Dafa xawuta neex.
Maa ngi xaar sama suukaru koor. Réew mi nag dafa xawoon a jaxasoo tam. Non, réew mi metti woon na fan yee.
Dafa xawuta neex.
Ñu tànc ñu nag.
Dafa xawuta neex.
Bu ma demee magasin Ibrahima naan 420 000 mooy tonu ceeb. Dégg nga?
Papay mantu daal jël naa suukaru koor.
Papay mantu kan la Jibi Jot nga.
Papay mantu Diallo, waaw. Ca commencement ba daal moo ko ubbi.
Ku baax.
Baax.
Baal bi ubbi nga baal bi daal, bu ko déggee ubbi nga baal boo ko ubbi Defal teraanga koo
Non, préfet Jibi Diallo ku baax.
Ousmane suukaru koor dina ñëw.
xamul. Defal teraanga koo xamul dafa am solo.
Dëgg la.
Lépp ci mbaax la.
Mor Gueye mosuma ko gis, sopp na bi.
Sopp na bi. Man ni mosuma kaa gis.
Waaw.
Ah, man kay jox na ma teere te mosuma kaa gis.
Mosuñu ko gis.
Te macha Allah yónnee ma lu nekk, teraanga ju nekk te mosuma kaa gis.
Loolu baax la.
Am na ñoo xam ne buñ la waxee ngool ma taal pale.
Ah.
Mbay boo nga waaj de.
Dinañ ko Maa ngi nuyu sama bàjjan Fall, nee na bu ma wax turam.
Luñ la wax dañ koy def. Am na ko xam bu la waxoon daa la jox xarum tabaski yow, da ngay dem jaaxaan tëdd nelaw.
Dëgg la.
Mais am na ko xam bu la waxoon naa la jox ginaaru korte, nga ne da fen day fen.
Am na koo xam ne papa la ci Xarit la ci président Bougane.
Na Yàlla musal ci fen.
Mame Mbaye mi la woo ci kër gi, mu jox ko sama numéro téléphone.
Ay ndeysaan.
Ousmane, lu mat 6 mois mu di ma woo sama 247 bi. Jotuma de. Ajjuma bi passé ma nekk ci télé bi. Mu woo ma ne ma maa ngi ci buntu daara ji, dama bëgg. Ma ne ko non. Daara ji nag su ma fa nekkul kenn du fa dugg. Mu àndaale teraanga ju bari, ma ne ko ah, dangay dem ba beneen yoon de. Ajjuma bi passé.
Ajuma bi passé.
Est-ce que
Dimanche ñu mu woo ma ni ma dama fay ñëw. Soxna si ànd ak moom. Keroog ba mu ñëwee ca daara ja, lam fa def.
Macha Allah.
Daara ji fan yëpp dafa gën a neex.
Macha Allah.
Xam nga lu ma wax? Ma à condition sama tur bëgguma mu génn.
Bu ko wax. Allahu akbar, ku ko def te Yàlla tax.
Bëgguma mu génn.
Allahu
Soxna si ne ma ne ko waa xanaa kon mën naa wax sama bàjjan Faal? Mu ne waa, mën nga wax bàjjan Faal, ndax bàjjan moom kenn du xam kan la. Mais ñu lu ñu def Góor borom këram ak soxnaam.
Ah, jigéen la. Ah la àndal, ah d'accord.
Soxna si ne comme daara yaa Seyda nga jëm, kooku dama ko yàgg a wër, kaa ñu ànd lii leen fi indi.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Mu ne sama tur bu mu génn.
Allahu akbar.
Te am na ñoo xam ñaari saaku ceeb sax buñ ko indee.
Saako ceeb Mujj.
Filmé la. Dañ ma ama am ay ñoo xam ay nit yu weex la ñu ñëw ci daara ji pour dëggal li ngeen di wax. Indi fa ay bagage lu nañu indi wàcce indaale seen caméra. Man leen pour lan la? Ñu ne li ay hadiya la yu ñu lay indi ci daara ji. Mais man leen mais d'accord, mais caméra yi pour la ñu ne ñu bëgg a jël xale. Man leen non non. Ñi ay doomi jàmbur la.
Waaw, ay doomu jàmbur.
Kenn du leen jël.
Ah.
Su ngeen bu nekkee Yàllaa tax ngi li ngeen di indi ngeen indi ko. Baleen fi, Yàlla gis na ko. Bu nee nag caméra bee tax, man leen man buntu bi tëjuwul, barke Alxuraan.
Waaw.
Ma wax xale ni leen jàpp leen seen bagage yi. Man leen nag bu ngeen bëggee ay nit yu weex lañ, mën naa wax benn xale mu jàngal leen Alxuraan. Ma woo benn xale, ma ne ko bul taal sa téléphone, bul filmer. Ma woo benn xale mu jàngal leen Alxuraan. Ba pare far Yàlla kaamil yéen ñi ñëwoon sax dox ñun xafsa la ñu jàng war sa la. Man leen mën ngeen koo yóbbaale, bu ngeen ko changé pare ngeen indaale ma ko. Dajale yenn bagage. Xam nga lan la, nit ku nekk da ngay dëggu ci li ngay def, Parce que boo ko deful dan lay jaxase.
Da ngay am fulla.
Am na ci ñoo xam ci loolu la ñuy fenee di dóor di ñëw ci ay daara. Démb rek am na ko ma ne dañuy indil ndogu yoo xamante ni nii daara ji. Man leen ñun namuñu dara, ñun ñi ngi sant Yàlla, mais comme caméra day ñëw.
Koo dégg muy taal caméra, la mu waroon a indi indiwu ko. Koo gis muy taal caméra
dañ koy filmer ñëw dem di ko yóbbu ci ay dëkk di ci am ay millions.
Ku ñëw sa daara yow xam na yow ku ñëw sa daara yow xale yi sonnuñ bay taal caméra. Yow daara joo xam ne kilim lañ leen taalal, ay caméra ne fa, macha Allah, ñuy dund ci dund bu am solo.
Yàlla xam na
Xam nga
Mais ku ko doon taal caméra.
Am na ñoo xam ne ay trompeur yoo xam ne ni la ñuy def, di ñëw ci daara yi di leen filmer, toggal leen yàpp ñu lekk, après ñu filmer leen. Waxuma ñëpp a yam de, mais am na ci ñoo xam dootu ci leer yu leer yóbbu ko nit ñi ay jirim lañu, ñii maa leen yor, après bu ñu leen joxe xaar man ko am fulla bu Loolu la.
Maam Ndeye Sarr mi ngi lay nuyu.
Kon yaakaar naa ni Affaire ah.
Seyda. Maam Ndeye Sarr mi ngi lay nuyu.
Maam Ndeye Sarr.
Abattoir Kaolack, abattoir. Waxal abattoir.
Abattoir bi xam naa.
Ay xar ak nag de.
Xam naa ko, xam naa ko.
Abattoir Kaolack la.
Waaye li Maxtaar.
Abattoir fu ne war a mos a.
Jeylaani Ndaw.
Jeylaani.
Mu ngi lay jox ay kër yu bari ak seena bu baax.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay nee na kenn du yaa Seyda.
Ndeysaan, ñu ngi leen di béggee.
Ñu ngi réagir bu am solo.
Ñu ngi leen di Maxtaar.
Waaw.
Maxtaar, ma ñëwaat ci fen. Trompé jigéen ba takk ko. Fen ko lu metti la nag. Parce que sëy moom loo wax ba confiance jeex ci, muy sëy ba dootul neex ah. Parce que est-ce que xam nga jigéen bu la weddee ci ay bëtam rek nga koy xamee, maanaam loo wax te nag am na ci ay góor yoo xam ne ñoo ngi seeni garaam buy rëy di xëbër xëbër, bu ñu génnee xam nga jigéen ñi lu ñu leen di wax cim lu mu wax rek ay nar la. Maanaam amoo benn gëdd ci sa kër te nga yëgoo ko nag, mais sa kër a ngi toj, maanaam boo génnee dañ naan moo lu mu la wax ay nangam.
Mais ndaw si wax na ko, buñ ko tegoon ci jàkk ji tey ma seede ne kii ko bu bon a ngi nii. Xam nga jigéen bu demee ba toll foofu.
Wax na ko.
Nee na bu dul dara sama ndaw gi mu jël ma téye ko 37 ans. Kuy foñoo jël ko, mais wax na dëgg, loolu dafa metti.
Te dinaa la xamal leen.
Denc ndawam.
Gis nga ñun jigéen ñi ñun.
Juróom-ñaar.
Ñun Maxtaar. Ñun dañoo bëgg góor goo xam ni dañuy wax dëgg.
Mais mooy yoon.
Donte du neex nag. Day metti de, ndax dëgg. Gis nga góor bu lay wax dëgg, waxam ay waxam en général du neex. Ndax day wax, da lay wax li mën a nekk. Mu naqari la, après da ngay, mais après da ngay dem ba yow yaa koy seddal. Ah, en tout cas de. Ko naqari deret la. Mais lu mu la wax dëgg la.
Waaw.
Da sa jëkkër boo nekkee ak moom da nga koy xam. Da nga naan naqari na, mais lu mu la wax dëgg la. Lu mu narul it du ko def. Mais loolu mooy confiance.
Moo tax ñu jàng ajurum daara ja. Ajurum muy téere bu jafe ca.
Ajurum ban?
Ajurum menn.
Bul yàq kii bi waay, bul yàq.
Xaala cheikhu nangam ak nangam. Dafa am benn way woo xam ne bu ñu fa musaan àgg, sëñ Mansour Ñang daf ñu daan wax ne way wu jara mokkale ni.
Waaw.
Wa haysuma tastaxim yuqaddiru llahu laka najaan fi ghabiri asmaani. Mu ne foo mën a nekk ci àddina bi, saa yoo fa nekkee ak njub, Yàlla jubal la. Teg la ci yoon bu baax. Ak foo mën a nekk, nekkal ba Hong Kong, nekkal ba Amérique, mais saa yoo fa nekkee ak njub, même sax tubaab dëkkam, loi yam fa teg, boo ko respecté, tegu ci njub, yow la ñuy gën a mën a gaaw a may kayit ci koo xam ne dafa yàgg def ay infraction. Te Ousmane, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ñu baari bëgguñu dëgg, fen da leen a neex.
Allahu, loolu la, loolu la.
Walakin aksaruhum lil haqqi kaarihuun. Ñu bari dañoo bañ fañ, bëgguñ, dañoo bañ dëgg, bëgguñu ko. Te borom maqaamatul xariir da daan wax ne: alayka bi sidqi walaw annahu ahraqaka sidqu bi naaril waid. Maa ngi lay dénk nga dëggu. Ak donte dañ laa tëkku ci sawaraw dëgg. Ak donte dañ laa tëkku ci sawaraw dëgg. Boo waxee dëgg ñu rey la, boo waxee dëgg ñàkk sa jabar. Man gis naa koo xam ne wax dëgg moo tax mu ñàkk jabaram. Dama ko gis, waxuma la dama ko dégg.
Wax dëgg.
Wax dëgg.
Waaw.
Moo tax mu ñàkk jabaram. Da gis nga dëgg gi du dëgg aada de. Warutoon ñàkk jabaram ci wax bi mu wax dëgg. Mais ñoom dañoo jël wax dëgg bi yóbbu ko ci aada, tas sëy bi.
Allahu akbar.
Te lam wax ci dëgg, wallaahi moom la Yàlla ànd ak moom la yenent bi ànd ak.
Ndeysaan.
Mais ci dëggam bi mu taxaw, gëm ko, moo tax ñu tas sëyam ci wàllu aada.
Allahu akbar.
Te gis nga nitu Yàlla bi, imam Junaydi, nga xam ne suñu nitu, képp ki dunu tasawuf, Ci moom mooy sa njiit.
Imam Junaydi.
Dañoo ne ko ay yakzib, maanaam ay yazni waliyun, ndax waliyu dina njaaloo? Mu ne wa kaana amrullahi qadara maqdura, bu ko Yàlla dogalee dina ko def. Te teewul na waliyu la.
Allahu akbar.
Ñu ne ko ay yasriqu waliyu, ndax waliyu dina sàcc? Mu ne wa kaana amrullahi qadara maqduran, bu ko Yàlla dogaloon ci ëzal dina sàcc te tu teena waliyu la. Ñu ne ko nag ay yakzibul waliyu, ndax waliyu dina fen? Mu ne waliyu du fen. Waliyu saa yu fenee, mboolem maqaama bu mu amoon ci Yàlla.
Allahu akbar.
Mboolem daraja bu mu toogee woon ci maqaamatul ilaahi, Màbbu na.
da ci day màbb. Mais fen moo bon, baaxul.
Ab waliyu, waxuma la sax nit simple, ñi nga xam ne ay nit simple lañ.
ku baax du Dëgg la.
Mais waliyu Yàlla nga am garaat, nekk nitu Yàlla di fanaane Soo ne Yàlla nee na Yàlla defal la.
Allahu akbar.
Loolu soo ne Yàlla tawal Yàlla taw. Saa yoo xasee ba fen, mboolem maqaama boo amoon ci Yàlla, mboolem daraja boo amoon ci Yàlla, Yàlla màbb na fen.
Allahu akbar.
C'est-à-dire banaliser nañ fen ba nga xamante ni Maanaam fen.
ay fenkat yi dëgg la. En fait nit ñi tam dañu bëgg, nit ñi tam dañu bëgg ku leen di fen, ah.
Waaw, xam nga Waaw, loolu mooy problème.
nit ñi tam bëgguñu ku leen di wax dëgg de. Te mi ngi ci de.
Maanaam ànd na.
Boo dee wax dëgg sax dañ naan moom dafa metti, dafa compliqué.
Waaw, loolu am na Sénégal.
Maanaam ku neex làmmiñ, di leen wax loo xam ne gëmoo ko, nekk nit ku foo. Nit ñi kooku lañ bëgg.
Ay waxante ñaareel ba naan ko aaw ba kër ga na mel.
Waaw.
Kii moo dàq fële.
Waaw.
Nangam ak nangam.
Ak di la wax loo xam dalay leer nekku ci yow. Der takkal ay garaat yoo xam ne nekku ci yow. Da ngay gis koo xam danoo am benn xarit bu mu doon àndal. Mën na nekk sax politicien, di ko tagg lu nekk mu waxal ko ko, xëy bàyyi ko. Ñëw ci yow naan la li ma ko xamal. Bu yow boo nga daw ko de.
Waaw, nga daw boo amee fulla kay.
Leb oto yi mu doon yor yëpp maa ko doon lebal.
Boo amee fulla kay.
Maa ko doon lebale, kii du dara.
Boo amee fulla ba
boo amee fulla bu yow boo nga bakko.
Te gis nga Yaa seeda, képp ku fen ba takk, fen ba am doom, doom ji doomu fenkat lay doon.
parce que trompeur la. Mais dëgg la.
Ndax yonent bi nee na tànn leen fu ngeen di denc seen
Sallallahu alayhi wa sallam.
Même war sax bés boo waree ba takk doom da nga am doom warkat de.
Waaw, ndax al irqu dasaas, maanaam sidit dafay wàlle.
Kay dëgg.
Ndax bu fekkee ne ndey ji waa ji dafa taxaw ne ci alalu làmb lañ takkee sama yaay, ci alalu làmb lañ ma ngéntee, ci alalu làmb laa moo waral nekk def xalifa général.
Yow gisoo saat bu saat bu
Macha Allah, ndax làmb yëfam la.
Yow gisoo
Mais ki nga xamante ni ci alalu fen lañ ko takkee, ci alalu fen lañ ko ngéntee, kooku doom jooju faaw mu nekk fenkat. Kenn mënu ci dara, ndax al irqu dasaas, maanaam sidit dafay wàlle.
Yow liir ba ki nekkoon dëkk Sadio, liir ba nga boon siso ba.
Gis nga saat mu jox la message ci
Saat bu Sàmb, xoolal mu xool ko moom doomam.
Macha Allah.
Sa yaram bi day daw.
Moo tax gis nga li may ñaan jigéen ñi, yaa seedaa, suñ càmm yi suñuy rakk lañ, suñuy mag lañ. Maanaam bëgg sëy ak jànq bu yàgg bu mu tax nga dugg ci fenkat.
Boo ko xamee.
Waaw, boo ko xamee.
Ay trompeur la, man lay trompé.
Xam nga noo koy xamee? Xam nga noo koy xamee? Nga dal.
Didi.
Xam nga dal gi mooy lan? Yonent bi dafa wax parents yi ne leen nit bu ñëwee di bëgg seen doom, xool leen.
Didi, mbaa daje woo ak trompeur?
Ak al maanaam xool.
Moo tax mu teey, Didi, moo tax mu teey.
Kii est-ce que nekkul dafa daje ak ay trompeur moo tax?
Non, moo tax mu teey def ndànk.
Dañ fee bari.
Ñoo feebar dafa bëri.
Waaw, fenkat yi moom dañ feebar.
Dañoo dem ba doo xam kuy wax dëgg sax.
Waaw kay, doo dem.
Waaw, ñiy fen bëri moo ëpp.
Effectivement.
Waaw.
Dootoo wóolu kenn.
Dootoo wóolu kenn.
Dootoo wóolu kenn.
Sëñ Babacar Sy lu mu la wax, mag mu taalee essence am Dakar, jël oto mu ñëw ba egsi, ngay foog lu mu la wax dëgg la, mais fenkat bu am oto, fenkat bu am essence, fenkat buy sol ji
am daraja.
Am jot.
Ñëw naan ko waa Dakar lu ñu ak a gaaw.
ak ñu am Waaw.
Sëñ Babacar ne ko dañ kaa mokkal.
Dañ koo mokkal. Si Malick.
Ëllëg si kër ñëw ne ko waa Ndar dañoo diib, dañuy wasifa dafa yéex.
Si Malick. Si Malick.
Mu ne dañoo bañ mu yàqu rek.
Dañ koy bañ a yàq.
Yàlla noonu lay mel.
Dañoo wér.
Parce que fenkat ñoo am jot de.
Mais ku am ay valeur doo am na yoo xam doo ko def. Dañuy am jot.
Am jot, am téléphone, am crédit, am connexion.
Mën a wax.
Maanaam fenkat toujours mën da war du manque connexion.
Te da lay tiital nag, da lay tiital ba pare.
Yow toll loo estati mu wax ci.
Diw, waaw, diw.
Woola day dem ba sax da lay dóor, fenkat da lay dóor sax. Ñoo jox la sa sukaru koor. Ngir bëgg lu wàqe la, ngir bëgg lu wàcc.
Lu ko waral mooy
gars yi jox nañ la nga ne ah Seyda kay dara joxe ko kenn xam.
Lu ko waral mooy yaquluuna bi alsinatihim
maa laysa fii qulubihim.
La ñuy wax ci seen làmmiñ nekk ci seen xol.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te gis nga nit ki balaa ngay dugg ci sëy, comme cas bi nga xam ne moo dal ndaw si, xoolal diinam ak jikkoom.
Très important.
Ndax am na koo xam ne am na diine de, lépp yi diine mën na la koo jàngal, mais amul jikkoy diine.
Maanaam yor na melokaani diine ngay wax.
Waaw kay, yor na melokaani diine.
Tey baax na kon.
Non, tey dafa baax.
Tey.
Ak gëstu di xool.
Moo tax yeneen bi interpellé parents yi, bu leen yàkkamti. Parfois nag am na sëy yoo xam ne man je ne suis pas d'accord. Mooy ñëw rek, ñëw waxtaan si rek nga may.
Non, loolu baaxul.
Da nga war a gëstu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam.
Def enquête morale comme buuram te ni ñu doon def.
Mais yeneen ci musul takk benn xale bu jigéen fekk laajul ay mbokkam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Am na ñuy def ndànk sax du xool ndax xale bi naxu la ndax ëmbul. Day am de. ñëw rek ñaan si nga maye.
Waaw, bëgg ñëw rek. Waaw.
Mën ngaa def ko ëmb.
Dëgg la.
Ah, pare def ndànk de.
Def nañ ko fii émission.
Di xool.
Waaw, am na ñu koy def di xool.
Effectivement.
Waaw, dëgg la.
Musta wax bëgg naa diw, jékki-jékki rek bëgg diw nga ne papa mayel. Xoolal baax, papa mayel un mois mën naa rëccu de.
En tout cas ala kulli xaalin moom, nit ki moom buñ ko fayee di nuyuwaale Baye Daam, suñu benn magu daara la, moo ñu yoroon daara.
Ñu ngi koy nuyu
ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax, moom it mu ngi bàyyi xel émission Baye Daam. En tout cas daal ku fen na nga yëg ne fen moom
Yëngal nga seesu Yàlla. Ne ko yëngal nga seesu Yàlla
wala Laxdari ba muy jàngale yu araam yi, fen la ci njëkk jiital.
Wallaahi.
Seetlu wuñ ko bàyyi pourtant man su ma koy jàngale ma ne bàyyi leen xel Laxdari ba mu commencé ba léegi ma ngay jàngale daganu ci lii, dagan na ci lii, mais ba mu ñëwee ci yi araam nag, lim njëkk a jàngale mooy wa yaxrumu, xaraam na alayhi ci kuñ togg jëf alkadibu, fen.
Léegi boo nee xaraam na kese day oyof, danga naan ku fenati yëngal nga, yëngal nga seesu Yàlla.
Yëngal nga Seesu Yàlla gong naa Yàlla.
Seesu Yàlla.
Waaye nag buur bu toll na Yàlla yëg nga ne Bàkkaar yëpp fen moo koy boot.
Ngi yëngal seesam di ko déranger. C'est pas bon.
Jëw da ngay fen.
Moo gën a bon.
Ba jëw ñëw.
Waaw.
Njaalo da ngaa fen ba njaalo ak ndaw si.
Waaw, dëgg la.
Xoolal li may wax rek, da ngaa fen ba njaalo. Naan sàngara, da ngaa fen ba naan sàngara. Mooy fen nga sa tànk yi. Làqatu nga. Xaar bu guddi gi jot damay génn, da am ku may seeti. Maanaam en tout cas daal képp Waaw kay, soxna yi, képp ku leen di fen, parents yi, képp kuy fen seeni jabar wala ñuy fen seeni doom, bu leen ko may seen
Ku am valeur du ko def. Ay dóor ak yëpp amul problème, mais ay fen moom dafa garaaw.
Waaw. Te Olof Njaay nee na waxal dëgg ak doonte dañ lay rey. Gis nga dëgg dafa neex, gis nga ñu rey la ci dëgg.
Dafa neex.
Yëg nga ne yaa kii yaa Seyda, nga yor sa micro di waxtaan ci dëgg.
Waaw.
Li ngay wax kenn mënu koo dindi de, dëgg la de.
Waaw.
Mais neexut ci ñi koy dégg.
Waaw.
Ñu rey la ca. Ngoon googu yaa ngi fanaane aljana.
Dëgg la.
Waaye ngay xool lu neex nit.
Waaw, loolu mu doon.
Waaye ngay xool lu neex nit ba tax nga falsifié aaya Yàlla yi ngir lu neex population bi ak lu neex téléspectateurs yi.
Samanan qalilan.
Ngoon googu boo ca dee woon.
Jërëjëf.
Kon nañuy wax dëgg.
Daa mel ni jeexal nañu. Kontaan nañu.
Kon dëgg ngi noonu, macha Allah.
Maxtaar.
Di ziar bu baax a baax baax.
Macha Allah.
Di ziar bu baax baax sëñ Mor Kanji ca gin ginnaaw. Moom waxkatu dëgg la, lépp lu mu wax dëgg la. Sëriñ la, seexu tarbiya la, seexu lislaam la, macha Allah, borom baax la, mais nitu dëgg la. Mu doon ne ko nag ci sëriñ Massar Sarr moo ko yar, macha Allah. Di jaalewaat waa cax ñang ñëpp, jeune marabout du troisième millénaire, bàyyam moo faatu. Avocat alxuraan Alaaji Aliou foofu ca cax.
Jërëjëf.
Di ko jaale baax a baax.
Léegi Ba àjjuma ak jàmm, Maxtaar, jërëjëf.
ba àjjuma ak jàmm.
Yow tam di leen jox rendez-vous incha Allah àjjuma, mais le 31, le 31.